Kii ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci biir seen émission Kër Mbayang, ni ñu koy defee saa su ne. Di leen sant nag, di leen gërëm bu baax a baax, ndax gis neen ñi nga xamante ni noonu ngeen ñuy toppee. Tey nag ma am gan goo xamante ni tey kër gi dëgg laa ko tuddee, ndax nag jigéen la joo xamante ni tabarkàlla macha Allah, kenn dootu ko présenté ci réseaux sociaux yi, kenn dootu ko présenté ci sénégalais de la diaspora, waaye kenn dootu ko présenté itam ci biir réew mi nga xamante ne fii la fekk baax baax fekk ko fi, tabarkàlla macha Allah. Yéene laay demee ak moom, ndax dañu xamante lu yàgg yàgg yàgg, ma xam ay jëfam, xam ay doxalinam. Waaye li may def mooy rek, comme tungu ni du teew ñuy nataal, te bëgg naa waxtaan wi riche man ak moom, lu leen umpoon lu ne ci wàllu ñaan, rawatina wàllu seet, ngeen war ko yéene am tey, fas ko yéene am tey ci biir Kër Mbayang. Kon dama koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi. Soxna Ndeye, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi.
Soxna Mbaye, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la namm te di la ñaanal jàmm.
Waaw.
Di kontaan ci ñëw bi ma ñëw fii ak invitation bi. Waaw, namoon naa la. Dégg nga ñu toog.
Yëg nga ni maa la raw. Yëg nga ni maa la raw bu baax a dax baax sama nam ma dàq sa nam.
Waaw, dëgg la.
Waaw, diggante bi moom man gis naa Ndeye xaw na fee soppi doxalin de, wàññi at yi comme si. Ndeye, lan mooy secret bi?
Ah, sant Yàlla suñu borom bi rek. Sant Yàlla suñu borom bi rek. Xam nga Yàlla bu la bëggee, day feeñ ci sa doxalin, feeñ ci sa comportement, feeñ ci sa melokaan. Ndax bu fekkente ni yaa ngi dund ci kaw suuf, di jànkonteeg yu bari, macha Allah, Yàlla di la jàppale, di la doole, di la kàttanal. Loolu say question dañu koy delloo suñu borom rek. Waaw, leen lu fi yees rek du ñun, suñu borom la. Waaw.
Soxna Ndeye, fan la nekkoon? Parce que gisatuñ ko woon fenn ci li nga xamante ni mooy plateau yi. Te dañ la daan gis télé, ñu lay invité, ngay di la gis rajo, ngay toj rajo yi. Tabarkàlla macha Allah, réseaux sociaux yi, dem ba bitim réew, ñu jékki-jékki rek am benn stand by boo xamante ni Ndeye daf ko def. Fan la nekkoon?
Waa, dëgg la, soxna Ndeye gëj na génn nag. Gëj na génn. Waaye gëj a génn bi lépp li ko waral, yow xam nga ko, ñeneen xam na, muy li fi wàcc, muy mbas mi. Mbas mi donc tënkoon nañu ci lu bari. Ndax premier cas corona bi muy dugg Sénégal, fekk ñu sax Sénégal. Donc bi ñu ñëwee après, affaire dafa xaw a doy waar daal. Dara bougetul, dara doxatul. Waaye nag du question ne ko dara la.
Waaw.
Liggéey bi moom, Ndeye moom guy la. Dara du ko déjjati. Guy. Dama sempi ko ba xam.
Déjjati ko yombul de.
Déedéet. Ndeye Dione guy la, kenn du ko déjjati. Corona bee ñu tënkoon rek. Waaye leneen dara dàquñu, dawuñu leen.
Corona bi tax ba génnatoo ci réseau yi, wala ndax da nga arrêté woon liggéey bi carrément?
Non, waaw, arrêté nañ ko tuuti rek parce que affaire yi doxatu woon, clients yi. Par téléphone, ñu ngi doon liggéey par téléphone. Mais par contre ci kër gi dañoo arrêté woon lépp ci kër gi. Par ay benn benn nit lañ daan jël, mu jëntal bi jëlatuñu woon sax. Ba temps yi nag ñu commencé di jël ci kër gi.
Di jëlaat.
Di jël ay rendez-vous, di jël ay nit ci kër gi, ñu ngi commencé di ñëw. Liggéey baa ngi commencé waat bouger. Mais du lenn lu dul ak li fi jaaroon rek la.
D'accord.
Corona bi daal moo fi
Corona bi moo fi jaaroon. Ndeye Dione, nit ñi bëgg naa ci sama plateau, ñi nga xamante ni ñoo koy soog a gis ci Kër Mbayang, xam kan mooy Ndeye Dione, fu mu fekk baax ak lii fan la ko jëlee.
Macha Allah.
Waaw.
Question bi kontaan naa ci torop. Soxna Ndeye Dione, doomu séeréer la bu juddoo Thiès, fi ñuy wax Ngumsaan. Yaayam di Xadiyum, ñu naan ko Fër Jow, ak baayam naan ko Souleymane Dione, di jaraaf. Jaraafu dëkk ba. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana.
Amin.
Ñu bokk ci famille boo xamante ne que mën nañ ne famille ñaankat lañu, famille sëriñ. Te it ci caat, taaw ba ci caat, ci suñuy baay, ñëpp suñuy maam, ñëpp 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 ay ñaankat lañu. Waaw, sama côté papa, ñëpp ñoom dañoo doon na seen maam, doon na seeni waajur. Man it ma doon na ci ñoom. Waaw, sama côté yaay tamit que zalika noonu. Kon lu ñu nekk nii di ko def, du lu ñu làmbaatu, du lu ñu fori, du lu ñu utaani, du lu ñu jàngi. Dañoo juddu rek mu nekk ci ñun.
Da nga ko doon.
Dañoo juddu rek mu nekk suñu, moo yàq suñu njàng.
Xam-xam buñ la sol la.
Xam-xam buñ ma sol la.
Parce que dégg naa bi ngay xale.
Waaw.
Daan nga ko def.
Moom rek laa doon fawee.
Ba jommal nit ñi.
Moom rek laa doon fawee. Xottu gerte laa daan seete. Mujjante bi après petaaw ñëw. Mujjante bi yeneen seet, yeneen seet duggaat ci. Parce que liggéey bi mu ngi mel ni rek xale buy soog a dugg école.
Waaw.
Nooy gën di yàgg ci école bi, xam-xam bi di gën di yokk. Nooy gën di yàgg ci école bi, ngay gën di découvrir yeneen. Donc ñun ci ñaan bi ñu nekk ak seet bi ñu nekk, day yokk, waaye du tànk kanam daal la am, mais amul tànk ginnaaw. Tànk kanam la am.
Kon boobu ba léegi Ndeye mi ngi continuer di seet.
Boobu ba tey Ndeye génnu ci télé yi, génnu ci.
Dafa génnul ci télé yi, génnul ci rajo yi, mais mi ngi ci seet
Gis nga Adja Mbaye.
Waaw.
Barigo bu fees dell ak diw.
Waaw.
Yaakaar naa ne du bari bruit.
Déedéet.
Barigo bu ne dégg du bari bruit. Ñun Soxlawuñu di wax ne ñun ñooy kan. Soxla ñu génn di wax suñu xam-xam.
Nañ ma la laaj.
Ndax ku ñëw ci ñun da nga xam ñun ñooy ñan.
Dëgg la.
Ñun làmbaatuwuñu. Joxuñu kenn loo xamante ne que buñ la joxee da nga ne ah, gisuma ca dara. Yàlla baaxee nañu, Yàlla jàppale nañu, Yàlla suturaal nañu, Yàlla taxawu nañu. Wallahi azim, ndox kese sax buñ la ko joxee Yàlla barkeel ko. Parce que yéene bi ñuy demee, xol bi ñuy demee la.
Dëgg la.
Te ñun lu ñu xamul duñ ci dugg, lu ñu mënul duñ ko wax.
D'accord.
Am na yenn site yoo xam ne amaana sax duñ la bëgg a jël parce que dañu bëgg nga wax naka su du noonu. Mais soxna Ndeye Dione, li muy wax ci média bi, boo ñëwee ci moom loolu nga fay fekk.
Moom nga fay fekk.
Waaw. Coow li, coow li, coow li, ku wéet xam nga ka la mën.
Dëgg la.
Ku wéet xam nga ki la mën.
Ci loolu laay duggee ci ñi nga xamante ni wàllu seet ak wàllu ñaan yi, wàllu cosaan. Ndey day def sunguf, day def reen, day def petaaw. Waaye nag am na ñoo xamante ni ñoom nga bokkal milieu bi. Est-ce que ragaloo leen moo tax nga daw?
En tout cas de Ndey de xam naa ne moom gisuma ku ma ragal ci kaw suuf.
Da nga ragal gaa yi de.
Ku ma ragal ci kaw suuf man gisuma ko.
Ragaloo kenn.
Ragaluma kenn, macha Allah. Yàlla moom def nañu lool. Parce que comme ni ma la ko waxee, boo nekkee doomu séeréer.
Waaw.
Juddoo Ngum Saan gee ca Thiès. Ah, Xadiyum di sa ndey. Ah, Souleymane Dione di sa baay, di jaraaf. Ah, nekk ay baayu saltige, nga bokk ci ay saltige. Lu wér te wóor. Nga xam ne sama maam bu daan génn ci Yacine Faye at ba at, kenn du bouger, kenn du yëngu. Waxatuma laa maam Omar Jonn. Benn seytaane ak benn dëmm, benn nooxoor du lapp-lappi ci dëkk boobu. Ñooñu say baay di leen tënk, seen maam di leen tënk, yow nga juddu, yow kese jigéen. Yàlla rof la loolu. Yow koo ragal Yàlla nga yeb, yow yeboo keneen Yàlla nga yeb. Te man Ndeye Dione man ragaluma kenn ci kaw suuf. Am naa ñëpp jàmm nag.
Ndey, buñ ko xoolee de par son image, libaas na ma ko defal benn défilé boo xamante ni dañuy mel ni Ndeye Dione seetkat niw lug la. Yaa ngi def sa robe bu baax, daal di def sa manteau. Mu mel ni que waa bitim réew yi ñoo la soppi ndax li ngay doxalee ak ñoom, wala seetkat dafa war a nekk koo xamante ni dafa war a takk xujur yeeg xujuraat yi yu xonq yeeg yooyu wër ko, wala nii nga war a def niw lug nii daal di may daaneel ci plateau bi.
Waaw, gis nga dañ naan nekk diw lu ma butéel lu mu def moom la saañ ba di xeeñ.
Di xeeñ, waaw.
Waaw, léegi nag bu fekkee ñu dañuy yëngu ci cadre petaaw, di ci nekk di ci liggéey. Seetu bii nii dañ ciy liggéey na seetu day seet.
Seetu.
Waaw.
D'accord.
Lii day seet. Man foog naan sa émission laa mas a takkee lu mel nii.
Def sa manteau nii ba mu baax nii, def say affaire nii.
Def nii.
Waaw.
C'est-à-dire que dañ nekk seet seet seet. Pour man soxna Mbayang liggéey la comme liggéey yépp. Kuy xëy di dem ci bureau am, moo xam ca banque ba, moo xam yow miy dem defi sa émission, moo xam journal, moo xam ku mu mënta def, ñay dem hôpital ak ñëpp. Liggéey la. Métier la comme métier yépp. Taxul kenn war a sol sagar. Taxul war a kenn war a dëkk ci fu bon wala def lu bon. Ndeye Dione day def ba mu baax. fu mu gën a baaxee Waaw.
Loolu maa ci xam di xeeñ lu neex këram.
Parce que loolu dafa bokk ci nit. Te nit yi Yàlla dafa ne dafa bëgg nit boo xamante ne dafay silwise, bëgg lu baax, di xeeñ lu neex ci jaamu Yàlla bokk.
Mun nañu xam adresse bi fan la?
Adresse bi mu ñu ngi dëkk Cité Damel.
Cité Damel.
Maa ngi nuyu waa Cité Damel.
Fa la Ndeye Dione di seete.
Waaw.
En face
ci jumaayu Ibadu yi.
Incha Allah dinañ ñëw ci numéro yi.
Incha Allah.
Mais da nga wax ne seetu bi da nga ciy seet.
Waaw.
Doo ma ci seetal?
Bu weesoo seet biñ ci seet ni protection la aussi, parce que tamit booy ñëw ci lu mel nii, nga jàkkaarloog ñi nga xamante ne amaana ñoo la ëpp xam-xam. Ña nga toog seeni ruq. Dégg nga, xamuñu ne que yow gën a xam ak gën a am pouvoir taxu fee toog, taxu la fee toog.
Donte ragaloo leen.
Donte ragaloo leen. Da nga leen di bàyyi xel, nga xam ne tamit ñun tamit Yàlla daf ñu boole ci ñu war a wax rek. Question de ëpp nañ fi xam-xam wala dàq nañ fi seet kenn. Man ku taxaw di fëgg sa dënn maa fi mën. Yaakaar naa ne ñeneen taxaw fëgg seen dënn moo fi mën. Moo dàq nga taxaw di fëgg sa dënn maa fi mën.
D'accord.
Comprendre nga? Kon nag am na loo xamante ne que bu la ko Yàlla may, am ñeneen ñoo xamante ñu ngi jàkkaarloog yow te ñoom tamit ñu ngi toog fa ñu toog. Dégg nga, baax na yenn saa yi nga takk lu mel ni xaw a aar sa bopp ci yenn yi, parce que ñëw pour xeex ak kenn, da nga ñëw ci sa jàmm.
Est-ce que man lii mën naa ko am donte takkuma ko mu apparaître, mais ma def ko ci sama biir yaram pour mu nekk kaaraange bi, ban xeetu kaaraange la?
Protection la bi, protection la, parce que tani sax ñun ñu ciy liggéey. Doo ko takk chaque jour. Kenn du ko takk chaque jour. Mais bu fekkente am na fooy dem, am na ci loo xam ne mën nañ la ko defaral. Protection lay doon ci yow.
D'accord, nga yóbbaale
parce que lii ci ndox lay génn.
Soo ñëwee tekki ndànk ci géej, waaw.
Waaw, tekki ndànk dencaat. Booy dem benn milieu, dem fenn, bu la neexee nga takk ko. Mën nga ko takk sax sol sa garam ci biir, kenn bañ a xam, kenn bañ a gis.
Lan mooy sa relation ak ñi nga xamante ni dañuy seet ak ñi yëngu ci wàllu ñaan?
Waaw, sama relation ak ñi nga xamante ne que dañuy seet, am naa ci ay xarit. Ndax man mii léeg-léeg damay dem ci sama yenn xaritu seetkat yi ñu seetal ma. Parce que du caageen ne que Ndeye Dione mu ngi def loolu rek mënul seet, wala xamul seet. Waaw, Ndeye Dione mën na seet, xam na seet, te xam naa ne ku toog ak Ndeye Dione di nga xam ndax mën na seet wala mënul seet. Loolu moom wax bu yàqu la. Waaw, mais bu ñu demee ci ñeneen, parce que am na loo xam ne dañu bëgg ñeneen wax ñu. Mais du caageen amuñu xam-xam wala mënuñu fa wala mënaluñu suñ bopp. Te yenn saa yi ak bëgg relation ak ñoom sax Mooy tax yenn saa yi nga dem ci ñoom, dégg nga, pour seetlu, pour amaana am tuuti relation. Mais am na ci ñoo xamante ne bëgguñu sax relation. Bëgguñu sax am ak yow relation.
D'accord.
Waaw.
Neexoo ama relation.
Waaw, neexu bu ah damay déranger ñu bari nag.
Dangaa kii nag.
Damay déranger ñu bari.
Dangaa mën li ngay def tekki jong.
Voilà, ah.
Macha Allah.
Yàlla la, Yàlla suñu borom bi mooy def lu ko neex si jaamam.
Macha Allah.
Mais ci cadre ñaankat yi, sëriñ si, am nañ ci ay xarit. Parce que tamit loo nekk doon ñëpp samay noonu lañu.
Waaw.
Du malgré am na ci ñoo xamante ne ay safaan ba lañu. Defkatu ñaawteef lañu. Bëgguñu soxna Ndeye Dione sax di exister ci kaw suuf bu ñu sañoon. Toog bi may toog nii sax di wax déranger na leen. Dina am ci ñoo xamante dinañu waaw, dinañu tiit. Waaw, soxna Ndeye Dione, comme ni ma la ko wax sànq, guy la. Kenn du ko sempi. Waaye am na ci ñaankat yoo xamante ne macha Allah, Yàlla may na la ñu am xol bu rafet. Yàlla may na la ñu am yéene ju rafet ci doomu aadama, di la jàppale, di la aar, di la iir. Foo fekk nit ñu bon, am na ñu baax.
Partout foo ci dem. Seen liggéey ñoom, sunu liggéey, liggéey yi ki toog jàkkaarloo ñu di ñu seetaan, foo ci dem am na ko baax, am na ko safaanoo. Waaye Yàlla bu ñu dajeeg ñoom. Bis bu ñu xamee heure bi ñu yeewu rek, Yàlla nañu biddanti ba du ñu dajeeg ñoom. Ngeen woo ko ci 77 897 91 99 wala ngeen woo ko ci 76 443 06 05. Ma nga fële ca Damel, en face Nord Foire. Boo rombee rond point yëngu leen rek, incha Allah boo ko woowee téléphone da nga jokkoo ak moom, mu seetal la à distance. Defe naa seet à distance bi sax moom nga gën a mën.
Waaw. Soxna Mbaye, est-ce que Sénégal fii ñu bari xam nañu soxna Ndeye Dione sax? Bariwul de. Man sama clientèle yépp Bitim réew lañu nekk.
bitim réew la ñu nekk. Man moom xam naa la.
Waaw.
Te toog nañu coow li coow li ci émission spéciale seet.
Mu ngoog.
Nga toj fa.
Mu ngoog.
Donc sa clientèle ñu ci bari bitim réew la ñu nekk.
Bitim réew la ñu nekk.
Boo xoolee ni nga solo sax ma xam ne say clientèle bitim réew la ñu nekk.
Ñoom nag dañ may yónnee lu nekk nag.
Waaw.
Sa samay xarit lañu, dañ may yónnee ay tout le temps ay cadeau.
D'accord.
Ñii ñu ngi ci cheveux yi, ñii ñu ngi ci daal yi, ñii ñu ngi ci saag yi, ñii ñu ngi ci lépp daal.
Ñu ngi ci manteau yi, ñu ngi ci lépp.
Maa nga leen di nuyu, di leen ziar ñoom ñëpp. Ku ci nekk xam nañ daal relation bu ñu am ak soxna Ndeye Dione.
Moo tax nag dama bëgg Sénégal xam ko, Sénégal gi xam ko, jariñu ci.
Waaw, dañ ko war a xam nag.
Tabarkàlla, macha Allah.
Dañ ci war a jëriñu.
Dañ ci war a jëriñu.
Dañ ci war a jëriñu.
Ndeye Dione ndax dafay jëfandikoo alxuraan buy ñaan wala ndax xam-xam bu ñuul bi maamam bàyyi woon moom lay jëfandikoo?
Waaw, alxuraan bi dinañ koy jëfandikoo parce que dañu am ay waajur yoo xamante ne que ñoom dañuy bind. Comme ni ma la waxee, suñu waajur yi taaw ba caat ay sëriñ lañu. Boo ñu soxlaa ci côté alxuraan, dañuy dem ci côté boobu, ci suñu baay yi fi nekk. Ñoom ñu defal ñu côté bind. Mais ñun ci côté sunguf, ci côté reen ak ci côté sarax, yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na yoo xamante ne da ngay taxaw léegi, man ne la dama jënd lii, dama jënd lii, mu am lu nekk ci yow ma war ko dindi. Yow yaay dem jënd, maak yow ñu tëju ci néeg, ma defal lu mu lay defar, dind la li ma lay dind.
Te yow yaa koy jëndali sa bopp?
Maa koy génne ci sama bopp. Man mii da ngay taxaw ma génne la lépp, wan la ko, nga dem sa yoon ci saa si. Amul.
Te nit ki moo koy jëndali boppam. bagage mi Jëfandikoo.
Mooy dem jënd lépp. Maa la naan jëndal lii, jëndal lii, jëndal lii, jëndal lii, nga dem jënd, nga indi. Bu dee ñi nga xamante nag nekkuñu fi, dañuy taxaw ma jox leen textal: defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, di nga def. Am sarax yoo xamante man personnellement maa ko war a génne fii. Parce que nag du sarax yépp la client bi war a génne.
Waaw.
Am na yoo xam ne xamuñu ko, xamuñu nu ñu ci ñaane, xamuñu nuñ ko war a génnee. Donc am na ci yoo xam ne pour booster affaire bi mu gaaw, ñun ñoo ko war a génnee.
Génne sarax bi.
Génnee sarax bi, affaire bi gaaw.
D'accord.
Waaw.
Te du lu metti.
Surtout ñu nekk te du metti.
D'accord.
Te du metti.
D'accord, surtout tegtal yooyu nga xamante ne da nga koy tegtal. Dafa nekk loo xamante ni suñu biir fii ci réew mi mën nga ko fee am.
Waaw.
Mën nga nekk bitim réew itam, yónnee ñu defal la ko.
Yónnee ñu defal la ko.
Nga woo Ndeye Dione, gannaaw bu la seetalee ba noppi, wax la ne la nii nga koy defee ak nii ak nii.
Nii nga koy defee, Waaw.
Man gis naa nga defal ci nit une semaine mu jóg ci xat-xat bi mu nekkoon.
Jeex na tàkk, da nga ciy jóg. Xat-xat boo ci nekkee, buñ la soxna Ndeye Dione defalee loolu, ci saa si da nga ciy jóg ci kàttan Yàlla suñu borom bi. Yàlla mooy nangu, te Yàlla nag wax dëgg si Yàlla dafa féeteeg ñun nag ci benn côté, daf ñuy jàppale. Dañ koy remercier tout le temps, di ko sant, di ko gërëm.
Lu tax boo digalee nit sarax ba noppi, digal ko ñaan yi mu war a def, mu jëflanteeg yow, 1 heure du matin am na naafila yoo xamante ni da nga koy def jëmale ko ci nit kooku ngir soxlaam mën a faju?
Waaw, parce que tamit nit da nga koy gunge.
ak ay werd.
Nit boo ko joxee dara ne ko sangul, defal ko ay sarax, mais da nga koy dafa am loo xam ne da nga ci war a dogu ci suñu borom. Yàlla gën a nangu loolu, gën a booster loolu pour mu gaaw, nit ki gis résultat, yow it nga kontaan. Parce que ku sañoon koy jëflanteel da ngay am résultat ci moom. Ku sañoon rek koo jëflante rek day kontaan, yow nga kontaan. Kon nit ki bu kontaan rek ma kontaan. Daf may jël 1 heure du matin, ma bàyyi samay nelaw, bàyyi sama lépp la, sama sijaada, di wérd, di ñaan suñu borom, te bu ma ko ñaanee mu may ma. Kooku gis ci résultat, gis ndam, macha Allah.
Yan secret moo nekk ci say sunguf ak say ren ci bagaas yi? Am na secret yu doy waar yu ci nekk.
Waaw, ay mbiru séeréer la nag Parce que xam nga tobb, yow xam nga tobb.
Li mu mën a faj.
Tobb li mu mën dafa bari.
Xam naa.
Fuuf yow xam nga ko. Dégg nga, kàdd yow xam nga ko. Xool sungufu ngol-ngol xam nga ko. Ba kii yu nan lañ koy waxee te beneen sunguf bi te mu tudd muraake. Boobu tamit xam nga ko. Am na boo xam ne mu ngi tudd kii. Xam nga bu ñu naree nekk di lim dinañ fi fanaan.
Nga di ci def bayre.
Mais yëpp dañ ciy def bayre.
Di ci def kaaraange.
Dañ ci def kaaraange.
Di ci toj liggéey.
di ci dàq rab.
Di ci toj ay liggéey.
Dàq rab surtout.
Waaw.
Parce que séeréer moom dàq rab yëfam.
Waaw, dañuy dàq rab. Dañuy dàq rab rek moom macha allah. Ñun ñoo ci teg tànk. Waaw, affaire bi moom du nekk ne dañuy wax, dañuy jëf, yow nga gis.
Ci sunguf yooyu ci ngeen di dàq rab.
Dañuy dàq rab.
Toj ci liggéey.
Toj ci liggéey.
Gis naa jigéen boo xamante ni dañ ko dëcc. Waaye da nga koy jox sunguf soo xamante ni bu ko sangoo léppam day ubbeeku.
Léppam day ubbeeku, macha allah.
Borom kër yomb ko, lépp yomb ko.
Lépp day ubbeeku, macha allah.
Ci sunguf yi la.
Ci sunguf yi la ak yeneen affaire yu ñu koy booleel, suñu yeneen bagage yu sew yu ñu koy booleel, lépp fii la am.
Nday Jonn, tabarkàlla, damay am mbégte pour dalal ko ndax wax naa leen dañu yàgg. 77 la 897 91 99, wala ngeen woo ci 76 443 06 05, ma nga fële ca Damel en face Nord Foire. Boo rombee rond point yëngu leen rek, incha allah boo ko woowee téléphone da nga jokkoo ak moom. Nday da weñu semmeñ da nga ko bëgg.
Waaw.
Semmeñ bu ñu goree ba mu lott bay bëgg a jeex.
Dama ci liggéey.
Nga ciy def lu metti.
Waaw, dama ci liggéey lu bari sax.
Man secret yi ma gis sa kër yëpp yaa longtemps tey jii dinaa ko wax.
Waaw, te secret ba léegi ñu ngi fi, xanaa dafa yokku waaye du wàññeeku. Xam-xam bi moom dafa yokku waaye wàññeeku moom du ko def moom.
Gis naa loolu.
Day yokk, day jëm kanam.
Waaw.
Semaine bi macha allah. Dañ ci dindi ay xat-xat. Dañ ci dindi ay jafe-jafe, dañ ci dindi gàllankoor. Waaye dañ ci aaraale nit. Waaw, daal ay bagage daal yu muy àndali sew sewaat yoo xam ne buñ la ko dóoree rek yow nga xam ne yow mi am na loo laal, am na loo ñam.
Lu tax nit ñi di lott ci sangu, sangul 7 fan, sangul 10 fan ak nangam? Ndey Jonn lim lay jox benn yoon ci fi nga koy defee la ca ëpp ci ngay sangu daal di gis résultat.
Ci saa Da ngay dóor léegi léegi ci saa si. Da nga koy dóor li ma lay composé, li nga lay composé, nga sangu ko léegi léegi. Yow ci sa bopp boo tëddee di nga xam ndax man am na lu dañ ci man wala amul lu dañ ci man. Dama lay defal nga gis. Affaire bi soxna Mbayang du wax. Affaire bi jëf la. Fëgg dënn bi maa fi ne, maa mën li, maa mën lii. Na nga ko seetlu, ñooñu ñëpp boo demee ndax di nga fa fekk dara. Buri bee bari rek. Waaye xam-xam baa ngi fi de.
Ana mbattu gi?
Lépp a ngi fi. Lépp a ngi fi. Yow da nga garaaw de. Yaa ngi génne secret yi rek.
Ana njaqalu ndaw li?
Ah, yaa ngi génne secret yi rek de.
Ana njaqalu ndaw li?
Mu ngi fi de, mu ngi fi de. Yow da nga garaaw.
Macha allah, mu ngi noonu. Bagage yaa ngi fi, sangat yu yomb la lay jox. Ci njëg gu yomb, tabarkàlla, macha allah. Nga sang ko tey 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 gis résultat. Man nee naa leen day metti ci nit ñi. Nga teg cangat bëgg ko sangoo 7 fan, 11 fan, 20 fan ak nangam. Des fois dafay faral di metti. Mais ndey daal ay sangam dans la journée nga koy def.
Waaw.
Ak bagage yu sew yi, damay bañ a lim yëpp nag ndax pirate bi dafa bari.
Yow kay yaa ngi génne secret yi rek.
Mais ci mbattu geeg Ci mbattu geeg njaq li rek ci laay yem.
Yow yaa ngi génne secret yi rek. Non, yemal foofu, yemal foofu.
Macha allah, mais dañuy delluwaat un peu ci seet. Yaa ngi wax seet ak seetu bi. Ma wax la ne la jëlal ma petaaw yi, jëlal ma ko fii, nga ne ma man samay petaaw du ñu génn, lu tax?
Waaw. Soxna Mbayam, ku wane sa lépp ñàkk sa lépp.
Dëgg la.
Nit du wane léppam.
Dëgg la.
Parce que comme ni ma la ko waxee, am na ñoo xamante ne que ñu ngi ne dégg toog fi ñu toog. Dàq ñu xam-xam, dàq ñu seet, ëpp ñu lépp. Te wane ñu seen dara. Waaye boo gisee ñu question ne que dañu ragal. Waaye tamit bëgguñu wane parce que làmmiñ ak yenn bët yi. Am na yenn bët yoo xam bu tegoo ci say bagage day yàqu.
Day yàqu.
Am na yenn làmmiñ yoo xam ne bu tuddee say bagage mën na fa jaare yàqu. Loolu rek moo tax ñu nëbb yu bari. Waaw, moo tax ñu nëbb yu bari. Mais tani ji mu ngi fii, mun ñu ko génne, mu ngi fii.
Waaw. Man gis naa ko.
Di toj réew mi.
Waaw.
Waaw.
Di lëm
ñu ciy wax, ñu ciy wax di tukkal àddina.
Lu garaaw di ci génne ay sarax.
Di ci génne lu ne.
Sarax yu faj aajo.
Di ci defar lu ne, macha allah. Façon bu ne dinañ seet ci juróom-ñaari pettaw.
Waaw.
Dinañ ci seet ci 12, dinañ ci seet ci 21, 21. Dinañ seet ci 41 ba ci 60 et quelque pettaaw. Façon bu nekk mën nañ cee seet, ñeent sax mën nañ cee seet. Ça dépend ci biddéew nit ki ak nit ki fu mu toll ak moom mooy kan. Mu bu toogee rek dinañu xool kii ñaata petaaw laa ko war a seetal.
Xam nga man lu ma jaaxal?
Ñu génnee ko seetal la.
Dama mënul gëm ne jonga ma ji toog nii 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 nii, wàllu petaaw ak wàllu sunguf ak ren daal ci lay yëngu daal.
Waaw, loolu la.
Man daal Loolu moo ma jaaxal.
Yàlla koy def. Yàlla la rek, Yàlla koy def.
Wala ma waxaat beneen secret.
Bul waxaat beneen secret.
Non, parce que nday am na kilifa yu ko ngemb ci dëkk bi di dox ak moom ci misil sol-sol.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Kilifa yi nekk si dëkk bi, xam nga lu ñu bëgg.
Parce que nag Sénégal ne waa bitim réew ñoo lay jot ak yenn ci kilifa yi nga xamante ni des fois day tax Ndey Jonn day raar, jot ko day jafe. Wala dara. Mais nag fexe nañu ba ut nañu numéro boo xamante ni ñi nekk Sénégal comme numéro yooyu mun nañ la woo jot la ci. Mais nag am na kilifa gu nekk ci ginnaaw ndey, parce que ndey namul dara.
Soxna Mbaye, émission bu ma mënti def.
Waaw.
Dañ koo dox wax ko, du man maa koy lijjanti.
Wallahi azim, bii moo ci raw.
Billaay wallaay, émission bu ma mënti def.
Bii moom leer na ma nañ.
Ndey Jonn moo ko dox wala mu wax ko. Samay client ak kilifa yi fi ne.
Bii moom Waaw.
Ñoo naan jëlal ma Ndey Jonn nga def ak moom émission.
Bii noonu la jaare.
Barke salaatu fatiha, noonu la demee.
Waaw.
Amul benn émission bu may dox wala ma lijjanti ko wax ko. Di gis nga bii nii. Sama càmmiñ doon kilifa bu mag ci dëkk bi.
Démb.
Kilifa bu mag topp ma.
Lañ ko confirmé.
Damaa bëgg nga def ak Mbaye émission. Man sa émission sax, man xaw man sax yaa ngi def émission.
Wallahi azim.
Moo ma ko wax.
Moo la ko wax.
Damaa bëgg nga toog ak Mbaye nga def ak moom émission. Ma ne ko man affaire émission yi bàyyi rek ñu liggéey. Mu ne non non non, dama nga def ak Mbaye émission, topp ma. Mu ne ma du am nga numéro? Man ko Mbaye sama xarit la di. Mu ne ma woo ko.
Waaw.
Ci laa la woo démb wax man, ah, man ne sama benn Waaw, mu ngi bëgg ma def ak yow émission.
Ñu dox li ñuy dox.
Yow tamit nga ne ma tey tey laa bëgg ma doon, ma ne la tey moom jàmp Mënut a nekk.
Parce que lu ma yàkkamti woon la. Lu ma yàkkamti woon la, wallahi azim.
Waaw, loolu nag bari ci loolu nag ma leen di gërëm di la sant sama ñooñu.
Jigéen la may jigéen te duma ko waxal lu nekkul, duma waxal lu nekkul. Démb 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 laa ko ne tey tey di nga ñëw ñu def émission bi, parce que nag nit ñi dañu war a xam te kilifa gi nga xamante ni moo ma woo. Te léegi rek jokkoowaat naa ak moom. Mu may firndeel li nga xamante ni moom nga dund ak moom ba nangootu la dem ci ku koy ñaanal.
Déedéet.
Nangootu la dem ci ku koy bindal wala dara.
Déedéet.
Léppam daf ko teg ci loxo sunu borom. Waaye nag jaarale ko ci loxo soxna Ndey Jonn da ba tabarkàlla, macha Allah, mu sant woo na ma léegi di sant ak gërëm.
Wallaahi, man maa ngi koy sant di ko gërëm.
Yaakaar naa ne loolu du neen.
Wallaay.
Mais du moom dong ah.
Ah waaw, du moom dong nag, bari nañu nag, ndax su ma nee moom dong ñeneen ñi nañu mer. Waaw, du moom dong, ñi jàppale soxna Ndeye Dione dafa bari. Macha Allah, bari Waaw, vraiment lépp ci liggéey bi lañ xamante.
Mais yaa leen jàppale ba ñu gis résultat. Ndax Ndeye Ndax Ndeye Jonn li muy laaj bari na?
Ñoom ñëpp ci liggéey bi laa leen Ça dépend ci li ngay ñaanlu. Am na ñaanu 7500. Am na ñaanu 15 000, mais am na ñaanu 500 000 ba 1 million. Ça dépend. Ça dépend ci nit ki lu muy ñaanlu ci soxla bi.
Mais nday rarement laa lay dégg nga laaj 100 000 de wala 200 000.
Waaw, rarement.
Rarement laa lay dégg.
Waaw.
Parce que surtout yi ngay tegtale sax nit ki dem jëndi ko day doon loo xamante ni Ay 40 lay jar.
ay weccet la sax. Ay weccet.
Ay 60
Mais am na ci yoo xamante nag xam nga.
Voilà.
Yu kawe la.
Li nga xamante ni da nga koy xëccu te mu rëy.
Waaw, lu rëy la.
Dafay doon loo xamante ni Voilà.
Waaw, dañ ciy def nag dara. Dañ ciy def dara.
Séeréer ku ko xam wàllu rab dañ koy wax, waaye wàllu dot itam da ngeen koy def.
Waaw. Loolu Waaw.
Doom da nga koy dot. Jabar da nga koy dot.
Waaw. Loolu moom Yàlla may nañ ko, macha Allah.
Borom kër da nga koy dot. Waaw.
Dañu ko doon ci suñu maam yi, suñu papa yi.
Waaw.
Loolu moom ñoo ciy chef.
Lan ngeen di dote?
Waaw, ñun dañuy dote.
Doo ko wax.
Est-ce que bu ñu waxee secret du dina kii?
May leen benn mbir boo xam ne day ànd ak ci ànd ci dot rek.
Waaw, am na boo xamante ne que nag bu dee xale la, dinañ jël ci karawam jéem, di jël ci ay weewu tànkam ak tuuti morso yërëm, am luñ ci def ñaan. Am na ci loo xamante ne que comme seetu bi ni, dañ ci xool xale bi da ciy seetu.
Waaw.
Mu gis ci boppam am loo ci def.
Waaw.
Ñu denc ko. Dinañ doj tamit ci béjjën yi, béjjënu béy dinañ ci dott.
D'accord.
Béjjënu nag dinañ ci dott.
D'accord.
Waaw, dinañ ci téye ay
Béjjën yi moom lan lay jariñ boo ko soxee ba noppi?
Béjjën yi de
C'est
béjjën yi dafa yéeme de. Ñaar yi Man ko ma xam-xam nga ma ak moom.
Moo ma jaaxal dégg.
Émission bu ma mas a toog, boo ko fàttali ko def naa ak yow xaw ma ñaata émission.
Mooy béy ak
Saa yu ma toogee maa ngi yor béjjën yi nii, te béjjën yi moom day tukkal àddina. Mën nañ ci def lu ne. Mbayang pour xam nit ki kilifa bi lu muy yóotu ndax dina ko jot wala du ko jot. Béjjën bi ci seconde ma woon la ko.
Béjjënu béy bi.
Waaw, sëy buy tas ndax dina tas wala du tas, béjjën bi dala koy won ci seconde. Nga yóotu dara ndax dinga ko am wala doo ko am, béjjën bi ci ay seconde lañ la koy wax. Moom c'est-à-dire du fa nekk di wér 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 wér. Da ngay ñaan léegi léegi wut sa boolu ndox def si, wax ci li nga ci def, dugal ñaari nga tourné, yow nga xool man may xool ci ni mu bindoo. Yow di nga xam ndax sa soxla bi dina feju wala du feju, ci lii nga koy xame ci ay seconde.
Kon moom mooy seet à l'immédiat.
Dafa efficace ci côté boobu noonu.
Kon Ndeye Jonn moom fi muy gëstoo seetu ci la bokk, béjjën ci la bokk, petaaw ci la bokk.
Waaw, xottu gerte ci la bokk, photo ci la bokk.
Photo.
Boule magique ci la bokk. Sénégal yëpp man donc maa fi am boule magique.
Lan mooy boule magique, Ndeye?
Boule maa yor benn boule boo xamante ne boo demee ay Inde ci nga koy gis ak tubaab yi. Fii nag man Afrique man donc maa ko fi yor boule. Boule cristal man maa ko fiy seete, di ci wax lu rëy, di ci wax lu kenn dul wax. Xanaa seet maay chef.
Def nga ko sama meluk bopp de, bañ ne doo ko séddoo kenn. Loolu nag moom dina garaaw. Ma ne ko loolu nag moom dina garaaw.
Ah, Yàlla may nañu ci daal.
Macha Allah, ngay seet di gis loo xamante ni ñëwagul ci kattanu sunu borom. Jamonoy élection la ñu nekk. Lan nga ciy wax ci élection yi ak loo ci gis?
Élection yi na nit ñi ànd ak dal. Politiciens yi nañu ànd ak dal. Ñu xam ne réew nag dañ ko bokk ak ay nit. Te am na ñoo xam ne politique intéressé wu leen. Politique de jiwul ñu ko daal. Nañ leen bàyyi xel. Ba tax na seen intérêt personne yi ñuy jiital. Ah, bu ku ci nekk di def sa morom naka su du noonu. Soxna Mbaye, instant yi nii mystique bi nekk ci biir langue politique bi yéeme na yéeme boo xamante ne te dara jaru ko fi.
Ak Accident yeeg rayante yi, tuur deret yeeg yooyu.
Te dara jaru ko fi soxna Mbaye. Ñu ngi jël nit ñi di leen boole ci tali yi.
Waaw.
Ñu ngi jël nit ñi di leen xabtal. Dégg nga, ci ay jamante paaka, ay safara, ay yéeme, lu ko fi jar?
Ay mattante.
Lu ko fi jar? Ku ci nekk ca la nga nekk, bu Yàlla tuddee ne di nga ko doon, allah kulli xaal da nga koy doon.
Xaw ma ko.
Parce que yaakaar ne njiit bu ne Yàlla def na ko ci yow avant ngay juddu. Jiitu na la 40 jours ba sa biiru ndey balaa ngay wàcc. Kon nag am na loo xam ne da nga ciy tey rek dal ci, jarul yeneen liggéeyante yu bon yi. Adja Mbengue, ñun lu ñu gis, ñun seetkat yi, ñun ñaankat yi, lu ñuy gis, yéen ñi boo leen ko doon gis, est-ce que doo leen sax toxu dëkk bi, réew mi?
Da ngeen koo ñemewut a wax ndax réew mi naqaree waxee wala déet?
Ah waaw, foo koy waxe? Foo koy waxe? Soo waxee Ñu dëkkal la foo dëkkut, foo koy waxee. Waaye nag saa yu ñu xëyee, ñun lu ñu Yàlla may, man sama classe gi man du ma woo kenn ne ko génneel saraxu lii ak lii. Man maay gis li ma war a gis, ma xam ne man mii tamit am naa ca wàll, ma génn def sarax bi ma war a def. Ndax tamit dama cay jëriñu, samay famille jëriñu ci, samay mbokk jëriñu, ndax dëkk bi ñoo ko bokk.
D'accord.
Donc su may sànni, bu may fànk, damay fànk pour ñëpp, waaye damay fànk pour tamit suñu kaaraange réew. Parce que am na loo xam ne boo gisee ne que danger bi mu ngi ñëw fii, bu tàkkee te duma fi bàyyi, du fi bàyyi sama njaboot. Bul xaar, bul nekk di wër numéro kooku pour mu génne sarax. Yow génneel.
Ak di ko annoncé ci média yi.
Ak di ko annoncé média yi, man duma ko def. Soxna Mbaye.
Yow D'accord boobu.
Man duma woo kenn ne ko génne sarax, duma woo, duma wëri kenn.
Boo ko mënee yaa koy génneel sa bopp.
Su ma ko mënee maa koy def far sama bopp. Parce que dama koy gis yenn saa yi daf ñuy feeñu, ñu gis benn kilifa, xam nga, mu ñu am luñ koy def moom, nga xam ne tey jii kii boo ko génnewul sarax bii nii day loru. Day loru. Te yow gisoon nga ko, te nga nekk jullit am njaboot, kooku nga defal ko, Yàlla bindal la tuyaaba. Sa njaboot bu ñu nekkoon ci yenn gàllankoor bi, sa sarax boobu nga génne ko, Yàlla dimbali la ci. Jarul wër ci média di wax.
Lan ngay wax jaboot ji lay seetaan te jamonoy élection ñu ne balaa yi day bari, musiba yi day bari, ban sarax nga leen di digal?
Man daal li may digal Sénégal.
Waaw.
Ndox dafa baax. Ndox bu sedd dafa baax. Mburu dafa baax. Farine dafa baax. Nañ koy génnee. Nañ koy génnee. Te nag nañoo saxoo ñi nekk jullit. Kuy génn yoro sa njàpp. Saraxel balaa ngaa génn soow ak ndox. Booy du yéeg ci oto, saxool njàpp. Balaa ngaa yéeg tari say faatiha, saar boo mën nga teg ci, génne sa sarax nga dem. Yàlla aar. Man daal lii laay wax, parce que mënoo def génne ñëpp sarax. Waaye nag nañuy génne ndox.
Ndox.
Nañuy génne soow.
Yàlla na lépp set.
Nañuy génne mburu. Oyof toll comme farine.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Yaakaar naa ni jaboot ji ñuy seetaan kontaan nañ ci. Tey soxna Ndeye Dione du fi yem, ndax beneen yoon dinañ indi, dinaa fexe ba mu am nandal goo xamante ni da koy def ci petaaw yi ba kenn du ko mën a yàq. Su ko defee ñu toog fii ràcc def suñu seet gu baax goo xamante ni macha Allah di ngeen xam ne li muy woote dëgg la ci moom gu wér. Te man nag moom ñu ngi bëgg a yàgg. Ndeye, dama bëgg nga tàggal ñook mbokk yi. Gannaaw Dafa gàtt.
Ah, émission bi gàtt na de. Torop.
Mais gannaaw
Li ñu waroon a wax dafa bari. Waaye xaju ci benn émission.
Waaye gis nga Mais gannaaw dellusiwaat nga.
Waaw.
Lan la ñuy xaar ci Ndeye Dione?
Waaw, li ñuy xaar ci Ndeye Dione nag bari na nag.
Waaw.
Adja Mbayang, li ñuy xaar si soxna Ndeye Dione, Ndeye Dione dafa yor yeneen yu tàng yu bees tàkk. Dajji paquet la ñuy wax, yu bees tàkk.
Fii la mburu mi tànge.
Laay la yow daal yaa ko fi njëkk.
Mais dégg naa yaa ngi armé jeeg ji sëy de.
Bu baax. Bu baax sax.
Ñuy jël pee.
Waaw.
Ci seeni borom kër.
En tout cas de am na ci yoo xamante ne que au delà ci affaire sarax yeeg ñaan yi.
Waaw. Waaw.
Suñu conseil rek tukkal na àddina. Ñu ne la doxeel nii, doxeel nii, defeel nii, defeel nii, defeel nii. Yaay jël pee ci sëy. Muy ci góor, muy ci jigéen. Yaay jël pee. Waaw, waxtuma laa nag yeneen bagage yu sew yi ñu yor.
Voilà.
Waaw, yeneen bagage yu ndaw ndawaat yi.
Foofu laa jëmoon. Fasu séeréer yeeg yooyu.
Waaw, parce que am na yoo xam ne duñu am na nopp duñ koy jox yenn góor yi, mu leen di mu leen di Mu leen di lor.
Mu leen di lor.
Mais dafa yoo xamante ne que yu sew sewaat la. Ku góor ki gën a dof ci yow.
Waaw.
Yow ko jigéen ki gën a dof ci moom. Te du ko lor, du la lor. Yooyu ku ñëw ci ndey nag da nga ko fa fekk.
Ngeen nekk ci jàmm.
Nga nekk si jàmm.
Mais dégg naa da ngay daaji ci guy ga de.
Waaw, ah yii bañ.
Guy ga ca cosaan ga.
Ñun ay séeréer lañu nag, loolu mënta ñàkk. Dañuy dem bu baax.
Ban soxla moo lay jaral dem ci guy gi?
Waaw, am na yenn kilifa yoo xam ne foo jaar dem ci guy ga. Am na yenn kilifa yoo xam ne foo jaar dem ci guy ga. Am na ci ñoo xam ne seen classe gii il faut ñuy dem ci guy ga. Waaw, parce que tamit gars yi nag am affaire yenn saa yi day metti tamit de. Day metti. Te nit tamit nga bëgg ko téye, bëgg ko jàppale ci yenn yi tamit. Ci la mu téye mu dëgër këcc. Ba du ko rëcc, kenn du ko foqati ci moom, foo jaar nga dem ci guy ga tamit. Boo ca demul du sotti.
Mais dégg naa ko fa dem ba ñëw ku la laal yàqu itam de yor nga ko.
Ah waaw, protection totale. Protection totale. Da ngay am protection totale, macha Allah. Boo ci boolee suñu borom rek di jàpp ba sell, di julli, di ñaan, di génne say sarax, boo ci boolee loolu rek day dem. Day dem. Parce que lu ñu mënti def.
Parce que dañuy yaakaar ne ñiy petaaw ak ñiy nangam sangam takk yi moom bokkuñ ci yooyu.
Duñu ay jullit.
Ndeye Dione 2 heures du matin, 1 heure du matin ba jëm 2 heures ma ngay naafi la, ma ngay wérd.
Ba ma xamul sax noo ko xamee.
Seen diggante ak sa borom.
Waaw.
Da nga koy sàmm de.
Torop, dañ koy fonk. Taalibe Cheikh lañu. Taalibe Cheikh lañu te dañu jox wérd tamit.
Ah, da ngay wér salaatu fatiha.
Di Salaatu fatiha. Di nuyu sama sëriñ sëñ Maodo Sy. Da baax Malick.
Ndeysaan, sama xarit.
Muy ko baax.
Sunu sëriñ, sunu lépp.
Te kilifa bii nga xamante ne que moo dox émission bi, moo ma yóbbu ca moom.
Di nuyu soxnaam.
Mu jox ma werd. Ndax yaakaar naa kooku ku mu xool ba jox la werd, kooku war nañ ko ñemee.
Dëgg la.
Kon nag doxuñu rek ci lu ñuul.
Sëñ Maodo, dëgg la.
Ñu ngi dox tamit ci lu weex tàll.
Dëgg la.
Te ku ñu xool xam ne ñu ngi dox ci lu weex tàll.
Macha Allah.
Boole nag ñaari yëpp.
Macha Allah.
Yàlla di ñu gunge, di ñu jàppale.
Macha Allah.
Kon nag ragal bi jaru ko fi.
Déedéet.
Nañu ñëw. Ku ñëw di nga gis.
Weddi gis bokku ca te tungu ne du teew ñuy nataal. Soxna Ndeye Dione la ñu àndaloon ci émission bi. Ñuy nuyu bu baax a baax sëñ Maodo Sy ak soxnaam soxna yaa Sophie Sy, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Fa bàyyam tegoon tànkam fa la teg tànkam. Wax ji néew lool te am njariñ lool, macha Allah. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu njabootu ma Abdou Aziz gépp. Ma bàyyi la nga tàggoog mbokki internet yi.
Di kontaan ci sa invitation.
Te joxaat ma rendez-vous sous peu de temps de.
Incha Allah.
Parce que résultat yi foog mu wadd ma jàllale ko ci gars yi.
Dañuy toogaat sax.
Jeex na tàkk.
Dañuy toogaat. Maa ngi lay gërëm di la sant ci invitation bi, macha Allah. Yaatal bi ak dalal bi am na solo.
Jërëjëf.
Question yi am na solo, macha Allah.
Merci.
Kontaan nañ ci torop. Sant ak gërëm. Waaye di nuyu sama waajur bi nga xamante ne que nu ñu mënti mel rek, ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom la. Yaa Xadiyum.
Yaa Xadiyum.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Amin.
Yal na Yàlla aar ko. Yal na Yàlla iir ko.
Amin. Amin.
Ba mbébét bi ñu am ci moom ñu matale ko. Suñu baay bi nga xamante ne que ndeysaan émission bu ñu daan dem dañ koy woo. Ndax ñu dem ci mu ne demal. Génne nangam ak nangam. Tey new fi, suñu yaay fi nekk ak suñu papa yi fi des. Baye Góora, Baye Abdou, ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ak sama nijaay Souleymane Moussa Youm. Ñoom ñoo ci jàpp. Dooleel ma nag di ma encouragé ak samay càmmiñ ñoom ñëpp. Bu ma limee dinaa jum. Mais am na sama càmmiñ boo xam ne moom xam na boppam, maa ngi koy nuyu ndax tey ji bu ma gimmee rek ci yu bari moom ci la bokk. Nuyu naa ko, ziyaar naa ko. Nuyu naa waa Ngum Saan yëpp. Séeréer si mi keñuto bu baax a baax. Waa Ngume. Mi keñuto, waaw, damay làkk séeréer.
Ay ca defal defal.
Waaw, Ngume mi keñuto me ndey jimbe. Yiɗ unoxda nga xam-xami ɗunen ɗi ɓale peewa ɗunen no ɗi ɓeexunga nga camun ci na pamun ci. Kon nag ɗi sakko ñaan ɗu am ɗo hi bu baax a baax a baax a baax. Yal na ko tum jam. Merci, jërëjëf soxna Ndeye.
Xanaa ku jaala neex a jàngal yut séeréer bu xees laa ko tuddee, séeréer bu nice. Tabaarkàlla, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Ñu yàgg lool, mu réeroon ma lool itam. Waaye nag kilifa googu dox ba mu yegg sama loxo, parce que nee na ma kuy feeñ ku ne ci wàllu média Ndeye Dione na ci gën a yey, rawat na ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu seet ak wàllu sunguf ak béjjén ak ren. Waaye nag weñu semmiñ gi moom ëpp naa bañ a def. Kooku moom moo fi jëlee lépp loo xamante ne xeetu gàllankoor la. Donc woo ko 77 897 91 99 wala nga woo ko ci 76 443 06 05, nga jokkoo ak moom. Ma nga fële ci cité Damel ca boori Nord Foire. Boo rombee rond point yëngu leen bi rek di nga ko jot, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na libaas mi ñu àndaloon ak toute l'équipe de Sunugal 24. Rendez-vous très prochainement lay doon ak beneen gan ci biir kër Mbayang. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, fi amaani la, jaa ngeen jëf.